مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors ni ma koy waxee saa su ne, mu nekk mbégte mu am solo ci ñun ñu ànd ak yéen ci lépp lu ñëwal actualité bu Sénégal. Gis ngeen que ni jamono ji ñoo ngi Kaolack, ñëwal gàmm gu atum 2025. Mu nekk jotaay yu am solo yoo xam nag ñu ngi ko fay amal daanaka ab diir boobaak léegi. Loolu la ko fas yéene continuer tey jii si kat waxtaan ak keneen ku nga xam ni mi ngi bokk ci Pastef bu Ousmane Sonko, nekk un fervent militant. Daanaka li ko dalee 2021 ba 2024 mu yàgg a taxaw di yëkkati combat am, di mëne combat bu am solo également, di Commando Baye. Ñu xam ko baax baax également ci diwaanu Kaolack. Daanaka balaa ñu door, dañ koy bàyyi directement mu nuyu ak mbokki internet Sénégal 7. Commando Baye, nuyu na la, ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di leen bëggee, di nuyu encore li nga xamante ne waa Sénégal 7. Commando Baye la, président mouvement fédérateur des patriotes du Sénégal et de la diaspora, di leen wax bienvenue Kaolack, bienvenue Kër Gan, bienvenue Medina Baye, waa Sénégal 7.
Alors Commando Baye, am na solo. Tey jii ñu ngi la fekk daanaka seen makkaan wala seen diwaan di Kaolack, ñu fa waajal gàmmu gu am solo. Balaa ñu dugg ci au fond du débat, gàmmu gu atum 2025, nan nga ko gisee, ni muy doxee ak situation inondation yi nga xam daan Sénégal gépp la, ba ban jàngat nga ci def?
Waaw, balaa dara dama naan gan yi bienvenue, parce que ñun amuñ lu dul gàmmu, amuñ lu dul li nga xamante ne mooy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que ki nga xamante ne suñuy sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass, da doon gàmmu ba midi, ba midi jot, maire yi di ko romb ci marché bi, di dem marché, wala 10 heures, 11 heures di xëy, bàyyi di gàmmu. Kon ñun gàmmu bokk na ci lu ñu gën a fasaa ñun taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yi. En même temps moo tax gàmmu bu jotee dañuy génn suñu kër yi. Jamono ji may wax ak yow, secrétaire général mouvement bi laa àndal ak ñi nga xamante ne nekk man sama kër, dama fa génn ba jël ay yeneen kër. Man gàmmu lu mu métti métti ak lu mu tuuti tuuti naa rey ñaari nag pour samay gan yi nga xamante ne dañuy ñëw kese. Kon ñun amuñ lu dul li nga xamante ne mooy gàmmu gi. Et di wax aussi gan yi nañ ñëw ci jàmm, ñu gàtte leen ci jàmm, ñu teral leen ci jàmm, comme ni ko doon Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass doon defee. Mais concernant nag inondation yi, ah, ñu ngi koy dund comme ni ko ñëpp di dundee Sénégal, parce que gis nga inondation yi, barke démb, semaine bi passée laa jóge Touba, dafa inondé, Tivaouane dafa inondé, Kaolack aussi dafa inondé. Kon am na loo xamante ne ndogalu suñu borom la, et je pense que aussi état dina ci def lu ko war. Man nag, en tant que président mouvement fédérateur des patriotes du Sénégal et de la diaspora, nekk allié parti bii di PASTEF de 2021 ba 2025, lépp li nga xamante ne aussi mouvement bi ñu ngi koy jàppale PASTEF. Dem na sax ñeneen ñi dañu jàpp ne Commando Baye PASTEF la bokk. Am na sax ñoo xamante ne comprendre te ñun ay alliés lañ, parce que avant ñuy dugg PASTEF ay activistes la ñu woon, nekkoon di xeex ci projet bi, di jàpp ci projet bi, man ak ki nga xamante ne mooy Baye Mbaye MC Niass ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne nekk nañ Kaolack, ak ñi nga xamante ne aussi ay jeunes acteurs de la société civile, ay syndicalistes. Ñoom ñëpp nag ñoo fédéré ak ay influenceurs tey fekk si Commando Baye ci mouvement fédérateur des patriotes du Sénégal et de la diaspora, di jàppale Sonko ci région de Kaolack. Ñun ñoo battre campagne, man maa accueillir Sonko à Kaolack, man maa ko présenté terrain bu Sall.
Am na solo. Gis nañ ko sax moom premier ministre fan yi ñëw na fi seeti Serigne Mahi Niass, dégg li nga xam ne mooy xalif général des waa Kaolack. Tey jii mu nekk loo xam ne gis na discours bi nga xam ne yëkkati na ko, wàllum nan boolewaat xol yi, tàppi tout ça. Ban jàng nga def ci discours bi nga xam ne Ousmane Sonko amoon na ko Kaolack?
Waaw, discours bi rafet na lool, dañ koy rafetlu en tant que li nga xamante ne aussi ay alliés lañ parce que en tant que ñi nga xamante ne aussi dañuy jàppale li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, di jàppale aussi le projet Jub Jubal Jubanti. Discours bi nga xamante ne tenir na ko aussi, c'est un langage de vérité. J'ai l'habitude de dire que Ousmane Sonko bu génnoon Pastef sax, créé beneen parti politique bu tudd waa àll bi, xale yi dañuy dem topp waa àll bi, parce que xale yi toppuñ Pastef, Sonko la ñuy topp, parce que Sonko moo tax xale yi bëree bëri tey dugg ci politique. Ñu bëri ci ñun la génération mosuñoo gëm politiciens yi, parce que politiciens yi dañu doon wax lu dul dëgg. Politicien da lay wax tey, suba mu weddi boppam. Kon Ousmane Sonko daa am promesse boo xamante ne tëri na ko avec la jeunesse. Am na lu mu wax Kaolack, am na lu mu wax ak xalif bi Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Suñu maam la, suñu sëriñ la, suñu lépp la. Man j'ai l'habitude de dire que Cheikh Mahi Ibrahima Niass, man di ma ko doon tooñee, parce que weeru gàmmu da doon jot ñu fekk ko ci di ko ñaan xaalis mu ñuy jox ñun ñi nga xamante ne dëkk nañ fi, wala ñu am soxla fekk ko ci tànt bi mu jox ñu. Te nekk na koo xamante ne aussi bu Sonko di wootee patriote wala révolutionnaire, le xalif de Medina Baye moo gën a nekk patriote, moo gën a nekk révolutionnaire, parce que lu bëree bëri li nga xamante ne da ko doon xeex ci réewu arab yi bu mu nekkee étudiant, presque révolutionnaire la woon, bañkat la woon. Kon tey Sonko bu ñëwee, daf mel ni Sonko dafa seet si révolutionnaire moom Papa Mahi Ibrahima Niass. Et ñu ngi rafetlu aussi discours Ousmane Sonko bi, les promesses yu mu wax Kaolack na ko def, na ko respecté, mu bañ a nekk les promesses yi fi Macky Sall waxoon, Ablaye Wade waxoon, ils n'ont rien respecté. Tey Sonko bu respecté wul ses promesses à Kaolack, échec la ci ñun, échec la total ci ñun, gàcce la aussi ci ñun ñi nga xamante ne dañu koy jàppale.
Nañ ko na respecté promesse yi, ñu jàppale aussi Kaolack. Salte na, tilim na, canalisation zéro, amul dara lu am Kaolack. Gis ngeen inondation yi fii Kaolack, bu ngeen génnee ci ginnaaw fi ngeen nekk yëpp ay inondation la. Kon donc gouvernement bi, état bi na fexe jàppale Kaolack, mu bañ a bàyyee Kaolack ak mairie bi kese, parce que gis nañ ne Kaolack depuis des années de 1960 ba léegi xar kanam Kaolack changé wul. Ñoom nag am na lu ñu promettre wax, am na lu Sonko wax ci kanamu xalif bi. Ah, ñu ngi toog di xaar na ko respecté et voilà.
Alors commando, ñu dem ci wàllum politique bi. Élection présidentielle 24 mars 2024, Sonko ak Diomaye, Diomaye Sonko la ñu digoon ci li nga xam ni mooy campagne bi. Tey ji ab diir ba baag léegi presque 18 mois ñu ngi doxal ci bopp réew bu Sénégal. Bari na luy kaas ci Pastef di wax que ni voilà la ñu waxoon la ñuy xaar tout ça. Diggante Sonko ak Diomaye, ban jàngat nga ci am?
Man dama yàgg a gëm ne Sonko du Diomaye, Diomaye du Sonko. Te bu ma koy wax, bokkoon naa ci ñu patriote yi njëkk a xas saaga defal 72 heures. Maa ngi gis gars yi bëri temps yi ñu ngi leen di defal 72 heures, parce que maa njëkk a wax ne que li ma gis nii bu continuer, projet bi du àgg jàmm ñaajo te deuxième mandat duñ ko am. Maa ko njëkk a wax ci Pastef. Gars yi 72 heures ma wax ma loolu, mais dem nañ ba fekk si ma ci li ma doon wax, parce que yàgg naa ne Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko. Xale yi topp Jomaay, Sonko la ñu topp. Sonko moo ñëw indi projet. Projet bi mu ne ñu li fi amoon du fi amaat. Mu xamal ñu Sénégal am na pétrole, xamuñ ko woon, gaz, zircon, fer, diamant. Sénégal yu bëri, xale yu jigéen yi doon déglu ay mbalax, ay wuy yu bëri, Sonko tey moo permettre ñooñu comprendre que ne am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ zircon, am nañ fer. Sonko moomu nag moo tenir benn discours boo xamante ne su ngeen ma joxee réew mi, li nga xamante ne jaay nañ ko seen pétrole Macky Sall ak nangam ak sàcc yi. Sonko moo ñëw di révéler que y a des fonctionnaires milliardaires, ay 98 milliards, ay 1000 milliards, ay 29 milliards yu mu doon wax yëpp, Diomaye mosu ko wax. Ah, moom Sonko moo ko doon wax. Kon Sonko moomu nag, projet bu mu indi moo tax ñu topp ko. Bu bind benn livre solution, ñu topp ko. Bind benn livre pétrole ak gaz, ñu lire ko, ñu topp ko, parce que aussi ñun jàng nañ. Man mi wax ak yéen, infirmier la, je suis dans la fonction publique, réanimation laa liggéey, hôpital régional bu Kaolack. Kon ñenn ñi étudiant lañ, kon jàng nañ. Ñun du alal ak xaalis moo tax ñu topp ko. Kon loolu nga xamante ne moo ko doon teg, moo tax quand j'entends les gens di Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, slogan bi nice na lool, mais jamono ji li déroulé li am, Sonko du Diomaye, Diomaye du Sonko. Parce que bu nekkoon Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, Sonko du taxaw ne laissez-moi gouverner, Sonko du taxaw ne il y a une crise d'autorité, Sonko du taxaw ne réew mi doxut, Sonko du taxaw di attaquer Cour suprême, institution yi. Kon ñun aussi du ñu taxaw ne qu'on change. Plus de 262 blessés, 84 morts jusqu'à présent, pas de justice, y a rien. Kon Sonko du Diomaye. À la place de Diomaye, bu fa Sonko toogoon, je pense que la def nañ justice Fulbert Sambou, Didier Badji, François Mancabou, plus de 84 Sénégalais yi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan. Je pense que si Sonko était le président de la République du Sénégal, kon donc Sonko du Diomaye. Loolu il faut qu'on a le courage de le dire. Léegi nag, est-ce que président Diomaye dinañu dégg? Parce que barki démb on était en Dakar, jour bu fi Sonko di ñëw le 30, ma nekku moon Kaolack, maa ngi woon Dakar. Fii laa bàyyi Sonko dem. Bëri woon na ay cadre Pastef yu dëkk Kaolack ak Dakar naan ma: "Commando Baye, pourquoi ngay quitter Medina Baye di dem te Sonko mu ngi ñëw di nuyu sa xalif, di ziyaari sa xalif?" Man leen non, li ma gëm mooy Sonko sax jamono jooju warutoon ñëw Kaolack le 30. Dañoo waroon fekk si ci manifestation bu ñu doon def. Dafa waroon a fomm le 30 bi, mu bàyyi ba le 31 mu doog a ñëw, parce que lee moo gën mu gënoon ñor. 80 bakkan yi ñàkk, ñi dee moo ëppoon solo. Ñëw Medina Baye du am na njëriñ, mais c'était pas une urgence. À tout moment mënoon naa ñëw ziyaare xalif bi. Diomaye waroon naa bàyyi Tiwaawoon ñëw. Te man li ma waxoon Dakar ba léegi, je maintiens mes propos, mooy que ne muy Diomaye ni Guy Marius Sagna ñëw ci manifestation yi assisté ñu ak yeneen député ñëw, noonu la fa Sonko waroon teew, Diomaye war faa teew, parce que martyr yooyu tey ñoo tax Ousmane Sonko dégg monsieur le premier ministre. Martyr yooyu ñoo tax tey Diomaye dégg monsieur le président, parce que ñooñu ñoo doon wax ci di xeex, ñu leen di rey, ñuy dugg prison. Man mi wax ak yéen, 2021 laa njëkk a dugg prison, 2022 deuxième prison, 2023 réanimation lañ ma fekk. Kii nii moo ma doon indil ci commissariat central bu Kaolack añ ak reer ak ndekki, mu jimaan le secrétaire général de notre mouvement ak élément Yaana Mari ak ñeneen. Kaolack dañoo yàgg a xeex Kaolack, ñu tëj Kaolack, amul lu ñu ma fi toroxalul ci la police Kaolack quoi ak lu ne, parce que j'étais le cerveau fii à Kaolack. Xale yëpp man lañ de déggaloon. Tey bu ñu demee ba ay jakarta man, ay xale yiy jaay ay cak-cak votel Sonko, man commando Baye bokk naa ci. Dama jël sama oto, jël samay oto, def ay caravane koñ ak koñ, ale ale, ñu dugg sensibiliser les jeunes te xaaruñ Pastef, dugg ci ay koñ, wax lu ne booy utal leen ay papier, def lu ne, joxe sans ay énergie, dugg ci kër diine yi xeex. Bu ñu ma libéré en 2023, Papa Maay xalif général bi ci.
Kanamu sama benn copain bu tudd Ibnu Ñaa, bëkk néegu Papa Maay xalif bi, moo ma woo téléphone ni ma kaay wuyu xalif bi. Ma ñëw, mu ñaanal ma, ni ma: "Commando Baye, dégg naa dañu laa jàppaatoon 2023 bi." Ma ne ko: "Si semaine bii laa génn." Mu ne: "Ba léegi yéen a ngi ci seen projet bi?" Ma ne ko: "Waaw, ñu ngi ci, ñaanal ñu rek ba Sonko ak Diomaye génn prison, ñu gagné." Mu ñaanal ñu, ñu delluwaat ci mbir mi. Mooy Papa Mahi Ibrahima Niass. Kon ñun lu ñu nekk ci projet bi, c'est très sérieux. Kon nañ def justice pour ces martyrs. Loolu moo taxoon ma quitté Kaolack samedi bi, ma dem, ma bàyyi fi Sonko à Kaolack.
18 mois de pouvoir, militants ya faloon dem di grève, di ñaxtu ngir justice. Loolu nekkul gàkk-gàkk jëm ci Pastef nga foog ak féewaloo, ñàkk a déggoo, ñàkk bokk jëmuwaay?
Mais pour man, c'est de la démocratie, parce que Sonko moo fi waxoon dernier meeting am à Mbour: Diomaye bu jàddee yoon, nañ xàcc ci nopp bi. Pastef ñooy nekk opposant Pastef. Léegi nag, ku gisee ne li ñuy def baaxul, jàppal ne yow yaa nekkul ci logique, parce que lii Sonko moo ko wax. Ah, les opposants du projet, ce sont les membres du projet. Tey ñun lu ñu def à l'intérieur du projet musul ama. Ñun ñi nga xamante ne nous sommes les combattants, nous sommes les détenus politiques, nous sommes les prisonniers, ñu génn kaas wax, képp ku ne àndu ci, jàppal ne yow yaa nekkul ci dëkk. Képp ku ne d'accorduma ci gars yi wàcc, jàppal ne sa doom moo deewut, sa papa moo deewut, sa yaay moo deewut. Képp ku ne mbir mi ñu ngi def justice te defuñ justice, jàppal ne amoo ci kenn ki nga xamante ne moo ci gaañu. Échec la wala du échec, loolu pouvoir bi ñooy xool. Mais échec la d'un côté, parce que man, si j'étais à la place du président Diomaye, waxuma la 18 mois, à 4 mois je vais foutre les gens en prison, parce que les vidéos sont disponibles. Numéro 9 bi ñëpp a ko xam, ak yeneen nervi yi génn ak pick-up bi, siège u APR di dem, ñëpp leen xam, gars yi xam nañ leen. Kon donc am na loo xamante ne ça demande pas une enquête difficile. Nous sommes expérimentés, xam nañ li xew. Kon lii bu nekkee échec pouvoir bi, kon le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il est entièrement responsable, parce que ñaari piliers yi moo tax Pastef, sénégalais yi votel Pastef. Benn bi mooy les martyrs, justice. Beneen bi mooy côté finance bu ñu doon wax. Ñaar yooyu nag, bu ci Pastef taxawul, je pense que en 2029 du ñu am lu ñu campagne. Mooy ñi ñu doon wax dañoo luubal, dañoo sàcc, dañoo def nangam, nañ jàpp ñi sàcc. Ñu ngi leen di déglu, di leen xaar, di leen seetaan en tant que allié du projet, ak ñi rey xale yi. Parce que tey bu nekkee defuñ, jàppu ñi rey xale yi, jàpp ñi sàcc suñuy milliards yi, mais lan la ñuy wax waa koñ ba bu ñu ñëwee battre campagne en l'an 2029? Duñu fi nekk naan ñu see que mayaat leen ñu chance. Les Sénégalais sont matures. Cette jeunesse là, elle est très émerveillée. Gars yi yeewu nañ, xam nañ. Kon donc il est temps que ñoom, bu ñu bëggee amaat deuxième mandat wala bëggee gagner sax élection locale yi en 2027, wala ñun ñu wàccaat battre campagne, comme li ma la wax, laajal kii toog, secrétaire général mouvement bi. Man, j'ai perdu plus de 7 millions ci li ma investir ci campagne présidentielle ak législative. Yaa ngi comprendre? Te xaaruma dara ci Sonko ak Diomaye. Mais bu ñu àttewul xale yi, jàpp ñu sàcc xaalis bi, nee naa la, waxuma laa battre campagne sax, je vais battre campagne pour opposer leen ñoom.
Cheikh Bara Ndiaye nee na seen marche bi amul sens.
Mais parce que xam nga loolu nag, Cheikh Bara Ndiaye, man dama jàpp ne Yàlla moo feeñal ñenn ñi, parce que sax am na beneen jigéen bu sant xaw ma Bousso, dégg naa dafa publier woon patriote yi defal ko benn 5 minutes.
Maïmouna Bousso.
5 minutes de 72, moom defaluñ ko 72 heures, mooy dafa def point poste, moom ñu defal ko 5 minutes de 72 heures, moom mu effacé poste bi, daw delluwaat Touba. Moom 72 heures bi 5 minutes la. Cheikh Bara Ndiaye, man yàgg naa di wax ne kooku, je voulais même pas parler de turam et son nom, parce que y a des gens sont devenus des militants de Pastef par accident. Lu ñu ko xamee woon ay garabu garabu charlatan la, di defal ay butel, di defal ay ndombo ndombo bii boo ko takkee doo dugg kaso. Far Macky Sall fajar la ko jël si dugal ko kaso. Kon kooku, c'est pas à lui de nous dire que waru leen manifester, parce que man dama jàpp ne Cheikh Bara yebuñu, Sonko moo ñu yeb, moom mi ko jox député, parce que y a des jeunes plus instruits, gën a jàng junni yoon Cheikh Bara, gën ko ëpp ay diplôme, gën ko bëgg projet bi, dëkk Ziguinchor, dëkk Kaolack, dëkk Touba, dëkk Thiès, ñoo xamante ne waroon nañu leen def ay député, defuñu leen ay député, dem jël ay paa yu màgget, ay charlatan, ay maire yu màgget, di leen investir, di leen def ay député. Kon loolu aussi faay bu graaw la ci Pastef. Te dañoo ne Pastef patriote, c'est pour les jeunes. Sénégal révolution moo tax Sonko ak Diomaye toog. Deret dafa tuuru, deret jooju tuuru, xale yi ñoo dee, paa yi deewuña, maire yi deewuña, parce que bu muy métti, paa yi dee ak maire yi ñu bëree bëri nañoo toog. La majeure partie des vies religieuses kenn waxu la. Man ci kër diine laa bokk, Medina Baye laa gëm, ñeneen ñi Tiwaawoon, ñeneen ñi Touba, tey ci gàmmu lañ nekk. Kon donc xale yi nga xamante ne dañ doon sacrifier seen vie ci projet bi, nekk ay intellectuels, nekk ay étudiants, il ne faut pas que Pastef am complexé devant ces jeunes. Nañ leen investir, jàppale ces jeunes, ñu bàyyi ñi nga xamante ne sont des profiteurs. Parce que tey Guy Marius Sagna nan la mën a ñëwee suñu manifestation, taxaw tenir un discours de justice à nos martyrs, taxaw ne képp koo xamante ne leader nga, war ngaa mën a ñëw teew ci lu mel ni Cheikh Bara toog di lëba ko luppoon naan non, Xaar leen, waru leen def. Mais Cheikh Bara, kan moo ko yëgal? Kan moo ko tàggu? Kan moo ko jox autorité? Loolu moo tax ma ne Sonko moo ñu yàpp, parce que beneen yoon, je pense que dinañ investir ay ndaw, mais pas ay charlatan, ay marabu garabu garabu comme genre Cheikh Bara. Je suis vraiment désolé quand j'ai entendu les propos de Cheikh Bara, parce que li ma njëkk a xalaat mooy que ne doomam deewut, papam deewut, yaayam deewut, gorom deewut, amul kenn ku deele. Comme que amuñ ñu deele, am nañ prérogative ne kat léegi am na ñaari jéegam, ñetti jéegam, mu ngi am xaalisam, mu ngi galo yaabe, nekk na député par accident. Il n'est plus marabout, il n'est plus un garabu garabu, il est libre de dire que d'accord ci lu am. D'accord naa ci loolu, mais beneen yoon dina déggati honorable député mais du Sénégal Cheikh Ba na profité nag ci 5 ans mi, parce que 2 ans la dese ci député gi.
2 ans la dese ci député bi.
Non, na profité bu baax.
Mais commando, bëgg naa ñu taxaw ci benn affaire. Am na benn genre vocabulaire boo xam ne gis naa militant, parce que du yow kase: Sonko moo ñu yàpp, Sonko moo ñu yàpp. Pourquoi ce genre de discours ngeen jëmale ko seen leader quand même? Mel ni bon, da ngeen a am peut-être lu leen metti ci moom wala dara.
Non, xam nga, du c'est pas que dañoo am lu ñu metti ci moom. Xam nga, le cas de diggante Sonko ak Barthélémy Dias, xam nga nit mënoo juum ñaari ñetti yoon. Tànnoon nga Barthélemy, nga ne maire la, ñu dem ba ci biir Barthélemy waraat la. Nga tànnaat Jomaay, ñu dem ba ci biir li ñuy gis ci mbiru Jomaay, c'est de la trahison. Parce que tey boo xoolee, depuis que Diomaye ñëw, le secrétaire général présidence Oumar Samba Ba, il n'a pas bougé. Le gouverneur du palais, il est au niveau du palais. Tous les agents de Macky qui étaient avec Macky, ils sont chefs d'état-major général du palais, il est là-bas au palais. Kon tous ces éléments maillons qui étaient avec Macky, ils sont avec Diomaye. Kon nous allons poser des questions en dire que lan moo xew. Beneen bi aussi, Diomaye bu ñëwee naan réconciliation, avec qui? Réconciliation mel ni yow nan nga, yow deret moo la fal. Diomaye deret moo ko fal, bain de sang moo tuuru, révolution moo am, 84 Sénégalais ñàkk seen bakkan. Je pense ak xale bi tudd Ibrahima Dramé, baayam tudd El Hadji Ibrahima Dramé, waroon def examen, ñu dóor ko bal ci bopp mu dee. Je pense à Moussa Diamé bu Bignona, waroon def bac, ñu dóor ko bal mu dee. Tous ces jeunes là, deret tuur leen. Est-ce que tey seen yaay yi, seen baay yi, bu ñu déggee Diomaye naan réconciliation ci kër yi, ci nangam, mel ni biir kër yi lan lay Diomaye di réconcilier? Jigéen bu nangu tëdd ak jëkkëram wala xale bu buggut jëkkëram? Mais Sénégal tolluñ foofu. Réconciliation falu ko. Li ko fal mooy révolution. Révolution moo ko fal. Macky Sall dafa nekkoon ci réew mi di incarner une dictature énorme. Sénégalais yi fipp. Man, je n'ai jamais fait de la politique. Bu nekkoon politique, man laajal waa ji toog jimaan ak loola nga laaj waa Kaolack. Plus de 50 millions tegal nañ ma ko ci table pour ma ànd ak Macky Sall, ak xaalis ak lépp. Jamono bu réew mi di yëngu en 2021, ñu ne ko jëlal sa alal, sa xaalis, soxla wuñ ko, ñun dañuy ànd ak Sonko, am nañ ci moom yaakaar. 50 millions ak passeport ak lépp, jàppale Macky Sall ak oto ak privilège, parce que boobu xam nañ ne ñun ñooy génnee la jeunesse kaolackoise ak Saloum, ñun ñooy génn wax, parce que boobu ragaluñ ñu, soxlawuñ alalu Macky Sall, ñu dem ànd ak Sonko. Kon tey bu ñu ànd ak Sonko ba heure bi ñu fal Jomaay, Jomaay taxaw fii naan ñu damay réconcilier réew mi, jàmm laa soxla, réew mi dafa dañoo faagaagal kër famille yi nangam. Mais est-ce que bu nekkoon discours boobu la tenir ci campagne yi, kenn du ko fala? Bu nekkoon discours réconciliation la tenir bu mu ñëwee Kaolack, man maa ko recevoir à Kaolack, parce que man maa téye woon communication bi Kaolack. Sonko bu mu ñëw terrain Boustane, man maa téye woon micro bi sur scène, man maa ko jox c'est-à-dire top, man maa téye présenté. Ñu ngi koy xaar de 16 heures ci ngoon ba 3 heures du matin la Sonko doog a yëg sur podium Kaolack, ba 5 heures du matin. Bu mu ñëwee waxul réconciliation de. Diomaye bu mu ñëwee waxul réconciliation. Kon nag ñoom seen réconciliation boobu, xaw ma fan lañ ko jëlee, mooy nañ ko régler balaa 2029, parce que balaa 2029 dinañ réconcilier ñoom ak Macky. Mais ñun bu ñoom bu ñu nekkee ci yooyu, ñun dinañ réconcilier ak keneen ku ñuy jàppal gars yi. Te bu ñu deful justice, président bu nar a ñëw 2029 dina jàpp ñu nekkoon ci Macky Sall, dina leen jàpp ñoom. Loolu moo fi nekk. Ah, ñoom bu ñu jàpp ñu ñu war a jàpp, ki nar a ñëwaat 2029 day jàpp ñi àndoon ak Macky, ñoom dañu leen di jàppale, ñoom ñi war a bañ a jàpp gars yi, parce que Sénégal dafa war a changer.
Loolu am na solo. Alors ñu jeexale ak la question des martyrs. Tey ji kan mooy martyr, kan mooy victime du moins? Gis naan ka ni barki de maa ngi woon seen ñaari conférence ñuy xeex Diop Taïf ak l'autre la Dramé, jàppante jàppante yi méttee mét, ñii ni da ngeen di politiser suñ combat. Tey jii seen pëcc xoo bi, wax dëgg Yàlla, nan ko gisee, commando?
Waaw, pour man loolu gàcce la ci man, parce que je pense que ñoom waroon nañ waxtaan seen biir. Xam nga nag, genre yi bu amee, la politique politicienne da ciy dugg.
Lu baal ma, en plus ils étaient armés, deux pistolets lañ yor.
Kan moo yor deux pistolets?
J'ai vu benn wadd kanam bi ñu ko laajee, nee na pistolet ci sama sac.
Ah, vraiment, loolu man carrément.
J'ai vu personnellement.
Franchement, man loolu je l'ai pas vu.
J'étais là-bas.
Ah bon?
Ci parcelle bi, j'ai vu benn pistolet wadd personnellement, ñu for ko. Keneen ki nee na man koy pistolet wadd, est-ce que yaa ko moom? Mu ne moom moo ko, sama bos mu ngi sama sac.
Mais genre yooyu bu amee, je pense que xam nga lan moo ko waral. Xam nga tey bu ñu la waxee Sénégal décaissé nañ 45 milliards jëndee ko ay armes ci nguuru Macky Sall, ñu ne la ay nervis yu yoroon di tirer ak ànd ak ay policiers, où sont ces armes? Où sont ces armes? Kon tey bu ñu gisee yeneen Sénégalais yor ay pistolet, bu mu bett kenn, ah, parce que c'est la responsabilité du gouvernement Diomaye Sonko, ah, parce que waroon nañu enquête les armes yi Macky Sall jënd. Ñoom ñoo taxaw ne Macky Sall jënd na arme. Kan moo ko? Ousmane Sonko. Sonko suñu premier ministre moo taxaw wax ko, moo taxaw ne carrément Macky Sall dafa jënd ay armes ak gouvernement bi ak nangam. Ñoo taxaw génnee un dossier de 45 milliards armes. Armes yooyu Macky Sall génnee, ñu rey ci ay Sénégalais, armes yi fan la nekk? Kon tey bu Sénégalais amee arme vuyu ay bandits, c'est la responsabilité du gouvernement Diomaye ak Sonko. Léegi nag li am mooy pàccaxoo bi nga ma posé question par rapport à ñoom. Man dama jàpp ne dañoo bëgg a politiser ce dossier. Peut-être am na ñu nekk seen ginnaaw di leen manipuler, mais je pense que loolu warut a am suñu biir. Li war a am mooy ñoom nañ joxante loxo, doon benn, ñu xam ne li ñuy xeex lu noble la. Tey martyrs yi dee, ñi génn àdduna, wala seen yaay yi wala seen famille, bu ñu gisee ñoom ñuy xuloo seen biir, du leen neex. Ñi ñàkk seen doom, bu ñu gisee tey ñoom ñuy xuloo ngir buzz, ngir nangam. Man, événement bi passé à Dakar, on m'avait proposé ma bokk ci ñi nga xamante ne ñoo war a wax, parce que j'ai quitté de Dakar à Kaolack, bàyyi ma ne leen non, non, soxlawu ma wax, soxlawu ma assister seen conférence de presse, soxlawu ma assister seen nangam, bàyyi leen ñu war a wax. Dama ñëw légitimement accompagner événement bi, jàpp ci en tant que koo xamante ne def naa ci prison trois fois. Kaolack am na benn jeune bu tudd Laay Cyber, double fracture la am, ñaari jabar. Man ak moom ñoo bokkoon cellule. Dañ koo damm, dammat, dóor ko ba policiers yi dañ koo dóor, dammat ko ba tey mu ngi nii mënta dox, ay beeke lay doxee. Man su ma toogee gis ñenn ñi di xeex loolu, man je pense à ces jeunes, je pense à Alassane bu Sonko, un jeune qui a perdu ses organes génitaux, nga xamante ne tey so bu mënatul, bu amee soxna tamit mënatul dara ci moom. Tous ces éléments qui ont été torturés, su ma gisee ay patriotes di xeex, man sama xol day jeex, parce que dama naan nan la ay patriotes mun a toogee di xeex au moment où am na ñu ñàkk seen bakkan plus de 80 à 86? Am na sax ñu ne ëpp na ko, parce que am na ñu ne am na sax ay morts yoo xamante ne dañu leen nëbb. Kon il est temps que état bi enquête lu mu gën a gaawee, fa patriotes yi joxante loxo seen biir, ñu préparer encore 2 à 3 ou à 4 mois. Bu état bi defut li ko war, dañuy wàccaat encore sur le terrain, parce que temps yi nag ñu ñoo nekk à la place de l'opposition. Opposition bi moom, ñun ñoo leen di defal seen liggéey. Kon loolu nag warta arranger pouvoir bi. Kon pouvoir bi nag bu bañee ñu defal liggéey opposition bi, ñoom nañ def justice à nos martyrs.
Le cas François Mancabou, ñu ngi koy enquête jamono ji. Gis nga procureur bu njëkk wala ñu jiite woon bu njëkk, li ñu doon wax dafa mbëkkoon tout ça. Tey ji dossier bi dem, jàpp nga ni lépp dina leer ban situer les responsabilités?
Waa, dëgg naa nag El Malick mu ne am na ay enquête buy am dans la plus grande discrétion bu mu génnee. Dégg naa aussi ministre de la justice bi nee na ñu ngi enquête, gars yi ñu ngi ci ay bracelet électronique. Dégg naa ñuy wax, mais daal ñun lu ñu soxla mooy la plus grande discrétion. Taxutoo ñuy fal Ousmane Sonko ak Diomaye. Bu nekkoon discrétion, Sonko bu mu nekkee impôt et domaine di def ay révélation. Nañ ñu wax enquête yi fan la toll, nañ ñu wax dossier yi fan la toll, Sénégalais yi xam li xew. Discrétion taxul ñu fal leen. Bu nekkoon discrétion, Sonko day toog impôt et domaine, toog di gis ay révélation, dinaa diw sàcc na, diw sàcc na, ba Macky dàq ko. Sonko defutoon discrétion. Kon enquête yi ñu war a def, Burkina rey nañ fa ay nit, ñu enquête, defuñ ko dans la plus grande discrétion. Ay France, ay États-Unis, ay nangam, ku rey ay nit boo ci enquête wone ko, gars yi xam ne enquête bi fii fii la toll, Sénégalais yi kontaan, waajur yi kontaan, kilifa yi kontaan. Te dossier bi, comme que ñu ngi l'enquête, gëm naa ne peut-être dina leer ci kanam. Lu ci kanam raw li gët. Ñun moom fu ñu nekkoon ñu ngi fi, parce que li ñu jot ci ay appel téléphone ëpp na plus de 1000 appels par rapport ak manifestation. Man li ma jot ci appel ak ñi bëggoon a dem Kaolack, parce que ñu bëree bëri presque ay bus la ñu gaare woon pour bëgg a dem. Kon tey ma beneen manifestation bu ñu nar a def moom, je pense pas que dinañ xëj Ndakaaru Njaay. Te loolu moom gouvernement bi na préparé dans 4 mois. Bu ñu attewul cette fois-ci, Dakar moom dina xat, parce que Sénégal fu nekk la ñuy yóbbu ay bus ñu war a dem Dakar pour ñu def justice à nos martyrs. Loolu moom suñu combat la, suñu agenda la.
Est-ce que yéen a ngi mesurer l'impact bi ngeen def faire face à votre propre régime?
Ñu ngi mesurer l'impact bi, mais ñoom aussi nañu mesurer l'impact bu ñuy def face à ces détenus, à ces martyrs. Tant que ñoom mesurer wuñ impact bi, ñun duñu mesurer impact bi. C'est à eux de mesurer l'impact bi. Man du ma ministre, du ma député, du ma DG, du ma PCA. Comprendre nga? Du ma ministre, du ma député, du ma DG, du ma PCA, du ma juge, du ma magistrat. Ñoom ñi nga xamante ne nag loolu moo leen fa teg, ñoom nañ fexe appliquer. Ñun ñi leen fal, ñun ñu tax ñoom ñu nekk ay ministre, ay député, ay DG, ñoom nañ def li askan wi soxla, parce que dige bor la, gor ca wax ja, dige bor la. Loolu nag bu nekkee da nga ne politique bu fi amoon amatu fi, boo ñëwee lépp dina leer.
Nga ñëw léegi lépp leerul ba pare, ñu naan la na leer, nga ne léeg xaar leen, wala nga ne léegi waru leen leeral, waru leen demander. Kon ñoom ñoo lëndëm. Kon ñoom nañ fexe mu leer. Bu ñu bañee mbir mi retourner envers eux, parce que xam naa agenda bi nar a am. Bu ñu préparé wut, mbir mi day retourner envers eux. Bu retourner envers eux, kan mooy perte? Ñoom ñooy perte, ah, ñoom ñooy perte, parce que ñun lépp lu ñuy def dañ koy def suñu diggante ak suñu bakkan ak li nga xamante ne aussi agenda bu ñu diggee woon ak ñoom. Lii kese la.
Ma lay sant di la gërëm. Mbégte la.
Waaw, maa ngi gërëm waa Sénégal 7, di leen wax bismillah Medina Baye Niass. Li ngeen bëgg, seen télévision bi, seen site bi, seen lépp, Yàlla na leen ko Yàlla defal ci darajay Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Sànq rek maa ngi toog ak seen xarit Baye Mbaye MC Niass, di ko wax ne waa Sénégal 7 ñu ngi fi, te xam naa ne da ngeen di def ak moom émission. Moom aussi am na lu bëree bëri mu war a def ak yéen ak ñeneen. Vraiment, vous êtes des ay professionnels ngeen, ay seen journaliste, seen ñëpp, adduna baa ngi leen di suivre. Di invité à tous les Kaolackois, talibé Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yëpp, gars yi nañ dem abonné, dooleel li nga xamante ne mooy Sénégal 7. Ay vrai pro lañ. Di leen jaajëfal, di leen wax Yàlla na Yàlla nangu suñu gàmmu l'an 2025.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu doon faram fàcce ak Commando Baye benn pàcc jëm ci politique bu Sénégal, jëm également ci gàmm bi nga xam ñu koy amal au niveau de Kaolack. Di leen jox dig daje, xam naa ba incha Allah. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من